Asalaamaaleykum Oustaz Mor.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Georges, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Nga Oustaz Mor Thiam, loo ñuy baaxee ci yóbbalu bésu tey gi?
Waaw, yóbbal bi tey ji dafay ñëw rek ci li nga xam ne ñun ñëpp dañ koy def, te mooy képp ku am pot de fleur ci sa biir kër, soo xëyee fokk nga roose ko pour fleur bi gën a dund. Bu ko defee loolu mooy dundal fleur bi. Waaye Yàlla daf ñu jox xol, xol bi war di dund, te dund bi il faut ñu roose ko. Xol nag danañ ko roose ak ndox, dinañ ko roose ak yéene bu rafet. Xol boo bëggee mu dund, yéene bu rafet ngay jiital ci lépp lu mën doon, mooy nga yéene li nga yéene sa bopp, nga yéene ko nit ñépp. Loolu dafay dundal xol, sa xol day dund, doo am benn njàqare, doo am benn naqar. Beneen bi gën a am solo na nga xamante ni bi mooy roose xol ba nga xamante ni bi xomaag xomaag yépp du ci feeñ, mooy nga jël sa xol bis bu nekk boo xëyee nga roose ko. Mais li nga koy roose mooy ngay def lu mu tuuti tuuti 100 yoon ci laa ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nga def ko 100 yoon par bis, roosee ko sa xol mu tooy ginnaaw bi nga amee yéene bu jekk.
Jërëjëf Oustaz Mor Thiam, ba altine ci beneen yóbbal.